Annoncé mu di Rama Faye Gaydel, c'est une femme au service de l'humanitaire, moom plus communément ou plus affectueusement appelée yaayu daara, ndax moom ci daara yi lay nekk rek, nekk ci xale yi moo ko gënal nekk ci boppam. Xam naa moom, macha Allah, xol bi ko Yàlla may, Yàlla war nañ cee compal bu ko defee ñu mën a tamit di yëngu ci li ni mel, ndax dégg nañu saa su ne ñu ne dañu war a génne xale yi ci mbedd mi, taalibe ci mbedd mi, mais moom mi ngi ciy dox di bay waaram bu baax a baax ci wàllum woowule. Yaay booy, maa ngi lay nuyu ci la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay ziar lu bëri bëri, Asma, sama doom, sama xarit ku baax, macha Allah. Li ci man moo nekk ci yow, macha Allah, nekk ci nit yu baax ñëpp. Di nuyu plateau bi, di nuyu ñii ñu ko bokkal, di rafetlu ci invitation bi ngeen ñu invité pour yaatal liggéey bi ñuy def ci daara yi. Mu nekk lu am solo nag, parce que ñun ñu ngi ci terrain bi. Yéen a ñu toogal fii, di ñu jàppale ci tamit liggéey bi ñu nekk nii. Maa ngi leen di nuyu, di dalal télé, di ñaanal télé bi ca kaw ca kanam. Émission Suba Teel, macha Allah, am na solo.
Très bien maman, merci beaucoup. Nga ànd ak docteur Babacar Ly. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, bàyyi la nga nuyoo ak Sénégalais yi, ñoo ngi lay seetaan de.
Waaw, merci beaucoup Asma. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi sama yaay, parce que moom saa yu xëyee, xam naa ne saa mu ngi ñuy seetaan, moom Sen TV lay jàpp, émission Suba Teel yi du ko rate. Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu sunu yaay ji ñu fekk fii nii, di nuyu waa kër gi yëpp, di rafetlu invitation bi, di ñaan Yàlla aussi lépp lu ñu fi waxtaanee mu nekk njëriñal askan wi.
Macha Allah, lu am solo la, ndax li ñuy waxtaanee mu wax naa ko, junj naa ko sànq ne yàgg nañoo xeex ñu ne taalibe yi seen place nekkul ci mbedd mi. Bu ñu nekkee ci daara ba itam dafa am loo xamante ni yaay bu mooy war pour que ñoom ñu nekk ci naataange, mën a tal jàng wi. Nga ciy yëngu bu baax a baax, ñu la ci félicité. Man keroog bi ma déggee la journée des daara, franchement je me suis dit mais c'est yaayu daara que le président devrait venir voir, et donc ça s'est passé comme ça. Alors nan la demee? Président jox na la ndombol tànk ci loolu wala tam tàppal na la grade commandant ci wàllu woowu ne nu mu fa demee? Je pense que lors de la journée des daara, président am na loo xamante ni seq ngeen ko.
Asma, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, moom mi ma jox occasion mu mën a am association ba mën a jege xale yi. Loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ni mënuma ko fay, ndax kaay liggéeyal Yàlla la, li may wax chaque jour, ku la ci woo amul sa fay. Waaw, ah, di kontaan lool nag ci journée des daara, gis ci taxawaay bi ci président am, ñu jóg rek pour jàppale daara, loolu dafa am solo. Ah, xanaa damay rafetlu ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite, di leen ci nuyu, di profiter ci occasion bi ci liggéey bu rafet bi ñu ko ànd ak président di ko liggéey. Man nag xëy na boo yàggee ci terrain bi, buñ tuddee daara tudd la ci, xëy na loolu moom ma ci boole, ndax wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu au passage Mamadou Diallo ñu nekk suñu koñ fële Almadi, di ancien joueur. Moom tamit tey ji xam naa ne rek ci moom la jaare ba waa TFM ñëw defal ma interview boobu, mu tasaaroo nag. Mais ah, xëy na mun naa tax aussi à travers de ça président dégg ko, xam ne ñi ci terrain bi ñoo ëpp te gisuñu leen, mooy sama classe gi nga xamante ni chaque jour ci loolu la ñuy dox, di fexe rek xale yi génn ci mbedd mi. Mu nekk liggéey boo xam ne dafa am solo lool. Te xale yi génn ci mbedd mi nag dafa laaj moyen, dafa laaj taxawaay, dafa laaj accompagnement. Ci li nga xam ne moom moo tax président taxaw pour ñu jàppale xale yi. Ndax xale nag place am du mbedd.
Place am du mbedd. Et honnêtement mais comment vous faites pour tenir bon? Parce que moi je me dis à chaque fois vous êtes dans la collecte des yére, des fois da ngay yóbbu mburu, des fois saaku ceeb yi, des fois dëwlin yi, et cetera. Alors comment vous tenez?
Asma, damay wax ne loolu wax dëgg Yàlla, Sénégal ay nit yu baax rek a fi nekk nag, ak bonne volonté yi nga xamante ni xaaruñu sax ku leen woo. C'est surtout ça. Man moom dama li may wax sama partenaires yi rek, damaa nekk ci mbedd mi, yéen a may dooleel. Tey bu ma toogee xëy rek ne dama bëgg a def don pour xale yi, bu ma woowee Asma, ah, di nga jéem sa dërëm wala sa ñaar dërëm wala nga xool ci sa armoire yére boo solatul nga jox ma ko. Noonu rek lay demee. Bonne volonté yi daal laay gën di àndal ak partenaires yi nga xamante ni tamit wax dëgg Yàlla ñi ngi ba Europe, ma nekkoon ak ñoom, xamante ak ñoom, ñoom ñu xam ma ci lii tamit. Ñoom tamit maa ngi leen di nuyu au passage, ñu ki mel ni waa Cergy.
Sama ay am di jàmm yu nekk foofu tamit dañuy def seen groupement di collecter di ma yónnee. Bu dara amee tamit, comme par exemple campagne bi ñuy waajal, su ma leen woowee ne leen maa ngi waajal campagne, dinañ fexe ba collecter ñoom ensemble. Ku mel ni sama rakk Yatu Ja jiite ko, ànd ceeg ñoom Sofisine. Mu nekk groupe bu yaatu ACRG. Dañuy def groupe bu bare nag, bu yaatu nag. Lu ñu am rek tamit dañ koy envoyé fii. Des fois ñu def ay conteneurs yu yére yónnee ñu. Ñun daal, wax dëgg Yàlla, dañuy tàllal suñu loxo Sénégal gi yépp, parce que li ñuy def ñun ñëpp a ko bokk. Te luñ ñu def it duñ ko yemale ci ban daara, dañuy jéem a tasaare daara yépp bu mënee nekk.
Donc da ngay faral di dem itam ci sous région yi, ci daara yi nga xamante ne nekk hors de Dakar.
Waaw.
Léeg-léeg ma dégg la nga ne yaay maa ngi nii di dem Thiès.
Wallaay.
Donc daara yooyu yëpp ngay sillonné. C'est pas fatigant ou c'est la passion qui vous donne la force?
Waaw, c'est la passion nag, parce que nit ki li nga nekk boo ko bëggee doo yot coono bi. Man mun naa xëy sama oto sax paan wala dara, boo fekkee war naa seeti benn xale bu ma placé ci centre bu mel ni Kaolack wala Louga, mun naa xëyee fii jël Dakar Dem Dikk bi daal di dem yendoog xale ba ba ngoon jot, ma jëlaat bus ñibbisi. Du ma ko yëg, du ma yëg coono bi. Bu ma paree mun naa la lendemain ma noppalu, tey suba ma ne Louga maa ngoog. Ndax xale yi li may seq ak ñoom émission boobu ak li ma xale yi di jox aussi. Donc loolu man daf may jaral fu ñu nekk ma fekk leen. Fii ba Ross Béthio dem nañ fa delloo ci ay xale. Te loolu yépp tamit motivation la, passion la, parce que xol la boo xamante ni tamit xëy na suñu boroom ko def ak ñaanu Sëriñ Xaadim Lo.
Yaay, yaa ngi naan delloo ay xale. Dafay am ay xale yuy jógee ci yeneen diwaan di dem ci yeneen diwaan, ngeen war leen recenser.
Waaw, loolu day am. Par exemple loolu ci Covid bi lañ ci liggéeyoon lu bari nag, muy xale yi nga xam ne dañuy dawe daara. Xam nga xale yi moom.
Dañuy daw daara moom. Am naa si benn cas de, xam naa xanaa après ma jox la ko.
Bëri na kaa, bëri na kaa torop torop torop. Moo tax ñu am nag projet bu yaatu boo xamante ni ñaan nañu Yàlla. Ah, Yàlla may ñu ñu am agrément ONG bi, ba mun a yaatal nag, ndax ñu ngi projet boo xamante ni centre bu yaatu la ñu soxla. Parce que xale yi nag, waxuma dara ci seen taxawaay, mais surtout seen wërgu-yaram. Loolu yi ñu ciy liggéey dafa bëri torop. Dafa bëri torop, moo waral sama doom ji Pape Babacar Li ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk groupe bu yaatu ak amaa jaboot.
Waaw, macha Allah, maa ngi bëgg commencer fiir sax pa docteur bi, maa ngi ko commencé bëgg a fiire. Maman, damay ñëw ci bés bi ba pare, après nag ma ubbi ñu yaatal nga dugg ci comme ça ma xam ne ni yéen ñaar ñëpp xolu daara ngeen yor.
Bis ne fi nga doon wax moo tax bëgguma dellusiwaat ci.
Waaw, d'accord.
C'est vrai, say gan lañu demee, damay yaakaar ne am na ci benn da nga wax da nga xaw a sàq mi sama lañ ci, moo tax ñu dellusiwaat ci day nekk fi ne rek. Ma bëggoon xam tey jii lan moo la gën a marqué ci liggéey bi ngay def, un, de deux, est-ce que tey jii dina am xale yoo xamante ne da ngeen di dem bu ñu jàngee ba noppi ngeen fexe delluwaat leen ci seen weti waajur yi?
Waaw, ah, laaj nga laaj bu am solo, ndax loolu programme la bu rëy boo xamante ni xale bi tamit boo ko jëlee mu nekk xale, nga def ci moom xam-xam, def ci moom alxuraan, jàngal ko jikko, nu ñuy tenir sa bopp ci société bi. Laaj na nag nga accompagner ko tamit, parce que boo jàngee ba pare ba wàcc, ñu delloo la ci waajur bi, waajur bi tamit est-ce que am na moyen wu continuer li nga doon def ci xale bi? Bu ko defee nag day laaj ku mel ni wax dëgg Yàlla sëriñ bi dafa sàkku ci bu ñu yoree xale bi, buñ ko jàngalee ba mu mokkal alxuraan, ba jàngal ko jikko, jàngal ko li ñu ko war a jàngal lépp ca daara ja. Bu boobaa nag xam nga daara moom bu jiitoo ci yow, alxuraan bu jiitoo ci yow, sa xel day ibbeeku. Boobu pour nga won xale bi naka la ñuy dunde ci àddina day yomb. Parce que boo ko joxee possibilité mu am formation, nga jàngal ko formation ba mu pare, nga gunge ko pour mu am liggéey. Bu amee liggéey, ah, foofu nag wax dëgg Yàlla xëy na mën nañoo wàccoog moom, ndax dina xam ne mënal na boppam, mënal waajuram. Loolu nag moom nekk loo xamante ni dañ ciy invité population bi ñëpp. Loolu ñëpp ñëpp a ci war a jàpp.
Jërëjëf Asma, wéyal la.
Kon jeex na yaay, mag buur la. Alors docteur, dañoo gis na ni da ngeen di waajal campagne boo xamante ne chaque année da ngeen di jël benn bés ci benn weer wi ngeen gunge sama yaay ji ci wàllum sensibilisation, vaccination ak dépistage ci xale yi. Nu muy demee en général?
Waaw, merci Asma. Bon, di remercier waat suñu yaay ji rek bu baax. Ni mu ko waxee noonu la, ñun ñëpp moo ñu njabootee. Ndax yàgg nañ ànd ak moom, sëñ bi boole ñu. Voilà, ñu xamee ko aussi à travers journée comme campagne médicale, ndax bi ñuy dugg ci wàllu médecine, Di commencé sunu njàng, ci la ñu sunu benn koo xam ne sunu aîné la woon, di Ahmed Thiam, ma koy nuyu au passage. Mu jël ñu dès sunu première année vacances, yóbbu ñu ci campagne médicale. Boobu ñu ngi tiit et tout, mu ne ñu yëf yi nii la. Médecine bi fii lañ leen di gën a xaar, mooy ngeen nekk auprès de la population. Pas ngeen dem toog ci bureau yeeg yooyu noonu. Ba ñu ñëwee ci lañ gis aussi sunu yaay ji muy def liggéey bu am solo. Jëmale ko non seulement ci daara yi, mais yamul rek ci taalibe yi. Moom daf ko yaatal ba ci askan bi yëpp. Moom ku sonn lay bañ a gis.
Waaw, moom bëggul ku sonn.
Ku sonn wala ku am jàqare ci wàllum santé moom rek, moom feebar na moom noonu la mel. Donc depuis lors la ñu commencé nag di ànd ak moom ci liggéey boobu. À chaque fois ñuy amal ay journée yu mel noonu, jëmale ko ci xale yi. Parce que ku nekk xam na parfois milieu wu daara yi ni muy mel. Xale yi aussi parfois yenn précarité yeeg yooyu noonu, yenn feebar yi day faral di dugg. Te bu ñu ci deful parfois def dépistage, teel ko diagnostiqué, freiné ko, mën na law ba laal ñu bëri. Te xam nga taalibe yi, même bu ñu bokkul ay daara, dañuy faral di demalante, di dikkalante. Ñoom aussi seen monde lañ nekk. Di saafonteeg yooyu, ba tax na yenn feebar yi parfois bu duggee ci benn daara rek, mën naa law ba dem ci yeneen daara yi nekk ci zone bi. Moo tax nag depuis ci la ñu réfléchir ci initiative yu mel noonu. Ñu ko doon def soit parfois par nos propres kii chef, parfois ñu boole ko ak ay association yoo xam ne existé na, lu ci mel ni association médicale bu Thiès bi. Wala parfois ñu jël ay promotion sortante de médecine. Comme bu daaw bi ñu koy def, c'était la promotion sortante de médecine lañ ci àndaloon. Noonu lañ koy defee cette année aussi. On compte faire la même chose, ànd ci ak promotion sortante de médecine, de dentiste ak yooyu nga xam ne dañuy am suffisamment de spécialistes yoo xam ne dañ leen di yóbbu, ñu mën a saytu xale yi bu baax. Lépp lu ci ay feebar ak yu mel noonu, ñu mën ko teel a gis, teel ko jël en charge, parce que du ñu yem juste ci dépisté ak yooyu noonu, déedéet, dañuy yóbbaale ay garab. Faj bu ñu yóbbuwul garab yi sax, bu ñu gisee cas boo xam ne laaj na garab yi, moom mii mooy faral di jël ordonnance yi, dem pharmacie jënd ko, indi ko, rien que pour rek prise en charge bi mën a ñoom. Donc moom xale yi moom daf ci def.
C'est important parce qu'il y a une maladie qui fatigue les daara. Mooy la gale, maman. Dafay faral di sonal xale yi. Ñii dañuy tiit, jaaxle. Wala malnutrition. Parce que dañuy faral di leen gis la ci ëpp bu fekkee ni ils finissent. C'est vrai que bokk na ci formation bi toj xol yi. Mooy avant mag ñi bu ñu la daan def loola manche, c'était pas pour nga indi koppar gu bëri. Problème boobu tamit dafay nekk ci biir daara yi. Est-ce que yéen a ngi waxtaan ak sëriñ daara yi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo yor xale yi, te léeg-léeg ñu dégg ci seen biir ni am na ñoo xamante ni dañuy woyaan loo xale yi, yaay?
Ah waaw, loolu nag, surtout point bi nga wax noonu muy la gale. Lu bëri lool ci daara yi.
C'est vrai.
Pas plus tard que suñu consultation médicale bi passé ni kër sëriñ bi nga xam ne moom it tout le temps mi ngi woote. Santé bi. Daf ko jox gëdd, daf ko jox njariñ lool. Fonk médecin yi lool nag. Bu ñu ñëwee moom day yaatal ba pour ñëpp jot ci. Am na benn daara boo xam ne xale yi ñëwoon nañu ci consultation bi. Mais dañu am la kii bi, feebar bi ngay wax noonu.
La gale.
Ah.
Gale nañ koy wax ci wolof?
Damay
Ah.
Ram wala.
Kos du kos.
Kosa kosa.
Kosa.
Ay waga yooyu.
Dégguma.
Ma ne ko ay wagaak yooyu.
Waaw, waga waga moom, c'est ça, waga.
Moom lañ koy wax. Léegi nag, mais ñoom dama rafetlu seen liggéey parce que bu ñu gisee loolu, dañuy teg cas bi ne de côté, daal di convoquer sëriñ daara ba. Magu daara ba. Sëriñ daara ba nekkul, magu daara ba dina ñëw. Su ko defee dañ ko naan il faut ñu ànd ba ci daara ji. Ñu jox leen garab yi nga xam ne moom la ñuy def, désinfecté foofu yépp ba maladie bi yem fi. Xam nga loolu nekk na liggéey boo xam ne kenn amul fayam. Ndax buñ ko yemal woon ci fa xaj xale bi ñëw. Bi.